Borom njurul xabaan nii, borom daara njurul, daf maa taxawu. Su man awma ku dul Serigne Saliou. Ma ñëpp bàyyi woon de Serigne Saliou, man bëgg naa barke Serigne Saliou baax. Serigne Saliou, ma dis ko mbir mii, ma dis ko mbir mi moom Serigne Saliou, ma gént mu feeñu ma. Dama sàllaaw de dina baax. Liggéey nu mu waree, machine bi jàpp ma, dagg sama loxo ci daggin woo xam ne daggin bu doy waar la, bakkan xajoon na fa. Sama waajur bu jigéen man la am, amul keneen, ma war koo jàppale, nekk soutien de famille. Yàlla mu dara tëggu dogal mu dagg sama loxo ci anam goo xam ne.
Jam fo heewi e dow golle bonde en. Jam fo heewi e dow golle bonde en.
Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Ki nga xam ni moom mooy boroom kër gi dafay bëri doole lool, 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 lool sax. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool, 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Ayca, salaamaaleykum mbokki xarit ñuy seetaan à travers Sénégal Buzz 221. Comme ni ñu koy defee à chaque fois, fépp foo xamante ni actualité nekk na fa, fépp foo xamante ni luy jëriñ askan wi nekk na fa, ñuy déplacé wu dëkk fekk fa ña nga xamante ni ñoo fa nekk, dëkk leen seen ay micro. Waaye tamit nee naa leen ñu ngi ba tey ñu ngi si weeru sahru Ramadan, di weeru sel di ñaan lépp loo xamante ni war nañ ko si Yàlla borom bi subhanahu wa taala nangu ñu ko, lépp loo xamante ni jaamu nañ ko si rek mu defal ñu ko ay tawfeex ak ngëneel. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ni moo di Kër Massar, fekk fi benn ndaw, benn sën boo xamante ni dafa am benn histoire boo xamante ni ndeysaan lu doy waar la, mu war koo waxtaanee ak kii, parce que dafa doon mbir moo xamante ni mbirum doy waar la, te am bëri na ay Sénégalais yu mel ni moom ñoo xamante peut-être ñu ngi dund lu mel ni ñuy dund, peut-être ba léegi génn ñu wax. Waaye moom nag li nga xamante ni moo ko poussé ak asaka mu génn wax, bu soobee Yàlla lépp dina ko leeral ci biir vidéo bi. Sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi lay dellu ziar, di la nuyu bu baax, di la ñaanal jàmm ak tawfeex. Waaw, Sénégal 221.
Sénégal Buzz.
Sénégal Buzz, maa ngi leen nuyu di la ziar bu baax a baax, di rafetlu seen liggéey tamit ci déplacement bi, di tamit xam leen ne man maa leen suivre di jiitu lii Sénégal yëpp tamit ñu ngi leen suivre. Di leen ñaanal jàmm, di ñaanal ci weeru Ramadan bi dugg, yal na Yàlla defal Sénégal yëpp jàmm ak waa diaspora bi. Di ñaanal xalifa général des mourides Sëñ Mountakha Bassirou, di ñaanal xalifa général Baye Fall Sëñ Amdi Khady Fall, mu nga xam que ne moo wéetu jotaayu Sëñ Modou Mbenda bi nga xam que ne moom moo dem bu yàggul wuyu ja maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Di wax ndaw Cheikh Diouf la, xam naa ne faral nañ ma di ma gis ci site internet yi mel nii. Kon damaa wax ne salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh, maa ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp.
Macha Allah, macha Allah, Sëñ Cheikh, nuyoo bi am na solo. Mu mel ni Sëñ Cheikh, Yàlla dafa dogal ma gis ne dafa mel ni maanaam cër yi nga xamante ni borom bi joxoon na ko, dafa am benn bu si wàññeeku. Lan moo sabab loolu?
Waaw, effectivement Yàlla dafa dogal ma nekkoon ndaw, suñu borom dogal ma demoon wuti ji. Nekkoon ci benn entreprise depuis fin 2013 2015. Yàlla dogal nag, Yàlla mu dara tewul ak sababam, ma xëy di liggéey, Yàlla dogal sama loxo main droite. Usine bi nga xam ke ne moo jëm ci concasseur ba. Usine bi nag mi ngi nekk Matam, à niveau de dëkk bu ñuy wax Amadou Honoré.
Amadou Honoré.
Entreprise bi ñu ko wax Serpem. Yàlla dogal nag ma xëy def sama liggéey comme ni ma ko defee. Ma xëy di def technicien général, yor benn clé di liggéey. Bi may yore clé bi di liggéey ci concasseur bi ci suuf, ci moteur bi ne foofu noonu, ci vibreur bi. Clé bi dugg ci moteur bi. Ma xam ne su ma jàppee, su ma yóbboo ci kaw dina ma fàtt. Ma xam ne comme dee ñëw na, naa jaayante ak Yàlla pour ma choisir nekk handicapé, ma xëccoog moom, mu dagg sama loxo immédiatement.
Immédiatement.
Mbir mu lu doy waar, lu metti la. Mais entreprise boobu di maanaam kañ nga fa dugg, naka nga def nga ba dugg fa? Maanaam dañ la fa jël comme journalier wala da nga fa nekkoon di liggéey, contrat moo la fa dugal? Maanaam naka nga fa dugg ak contrat ñaata at nga fa amoon?
Waaw, effectivement, man bi may dugg tëb ma rek dugg fa. Dama def minebar pendant, dama def liggéey journalier pendant lu mat 6 mois.
6 mois.
Après ñu defal ma contrat bu njëkk. Contrat bi njëkk bi ma njëkk a defar, Yàlla dogal ma liggéey ci biir contrat laa amee accident de travail. Parce que bi ñu may liggéey ci tamit, maa jëloon ma am sama diplôme menuisier métallique laa woon. Ma liggéey ci ba am sama diplôme, mi ngi ak man fii, xam naa naa woon dossier yëpp. Bi may liggéey foofu tamit amoon naa contrat bi ma defal, contrat CDI la, mooy durée déterminée. Dossier yaa ngi fii, xam naa ne yëpp boo aajee ñu wan la ko, dañ la ko wan, parce que fii nga xam que ne mooy Dakar, Sénégal Buzz.
Sénégal Buzz 221.
Sénégal Buzz 221, ñoom dañuy topp lu leer. Seeni mbir amul dara lu lëndëm. Kon ñun ñoo bëgg askan bi ñuy seetaan au niveau de Sénégal, niveau de diaspora bi, ñu xam ne li ñu wax lu sérieux la. Ñun nag depuis 2019 ba tey, fi ne 2022 lañ def 3 mois. Mais boobu ba tey jotuñ salaire. Sa ñun ñoo nekk ay soutien de famille ak ñenn ñu mel ni man. Xam naa sax bu ñu demee ci tuuti ci kam mën naa ci indi ay preuve, ndax am na ci koo xam ne fekke ne woon na. Lii nga xam que ne man maa ko dund, ñun ñaar ñoo ko bokk.
Yéen ko bokk dund.
Ñoo ko bokk dund foofu.
Mais moom da ci am ay gaañu gaañu wala?
Moom amu ci gaañu gaañu moom. Ñu ko bokk dund mooy manquement de salaire. Ñu fayut. Dem ba mujj gi maanaam ñu dund ay jafe-jafe. Ñii jaar ci gaal gi dem. Ñenn si ñun. Ñenn ñoo mujj maanaam ngir bàyyi di ma xool nuñ mën a def pour suturloo fenn seen njaboot. Parce que booba léegi dafa yàgg jotuñ salaire. Yaa ngi dégg? Man nag damaa nekk koo xam ne man maa ci gën a métti ne parce que dama ci accident boo xam ne sama loxo da ca wàññeeku.
Sa loxo da cee wàññeeku. Mais accident bi bi mu lay dal, maanaam comme ni nga ko circonstance yi mu la dalee noonu expliqué nga dafa da maanaam dala dal rek, machine bi moo dagg sa loxo immédiat, wala da nga après da nga dem hôpital di def suivre ay traitement ba ñu xamal ne la loxo bi dañ ko war a dagg, wala affaire yi nan la demee quoi?
Waaw, affaire yi ni mu demee mooy entreprise bi machine bi damaa jàpp. Bi ma jàppee, Yàlla dafa dogal maanaam fi ma jàpp bu ma yóbboon ci concasseur. Concasseur mooy benn moteur boo xam ne dëbb ay xeer.
Dëbb ay xeer.
Du ko wal ba mu mel ni sunguf, wàcce ko ci tamiseur bi. Après mu dem ci marine mag bi, camion yi yeb ko indi ko Dakar. Produit bu nooy bi nga xam que ne mine bi moo koy defar. Après mu indi ko ci usine bi nga xam que ne moom moo koy formé, wal ko ba mu nooy. Ñu soog ko yóbbu benn usine bi nga xam que ne moo koy granulation. Usine bi wal xeer nag produit bi ba mu nekk sunguf. Foofu laa amee accident travail bi. Machine bi moo jàpp sama loxo, dañ ko jàppee. Nekkut lu ñu yóbbu hôpital sa koo dagg. Bu ñu ko jàppee nii, ma xam ne jàpp na ma, su ma yóbbee ci concasseur bi dafa may rey, dëpp ma comme suuf. Laa fi ko moom. Ci la dagg loxo bi immédiatement.
Immédiatement.
Mu daa xam ne sama loxo man maa daan ni jigéen ko xam ne man perte naa sama loxo. Foofu nag maa ngi circonstance parce que boobu ku ne xam ne ne loxo bu dagg doo ànd ak sa bopp. Yàlla dogal ñu yóbbu ma hôpital Ourossogui. Médecin bi def liggéeyam. Mais nag depuis boobu ba tey, bi ma jël nañ ma en charge ci commencement bi, mais bu ñu demee ba ci biir ba
Bi ñu la yóbboo hôpital Ourossogui, hôpital boobu ñaata temps nga fa def? Ak ku nekk xam na ne hôpitalu faju mel ni maanaam feebar rek faju xaalis moo koy def. Temps bi nga xamante ne def nga ko hôpital boobu noonu, maanaam say moyens boobu nga doon faju, entreprise bi ñoo la doon faj wala?
Waaw, ba ñoo sori. Waaw, ba ñoo sori ci mbir mi. Dama laa bëgg a expliquer tuuti pour nga comprendre. Ñun ñi ngi nekk ci bi ñu nekkee ci hôpital bi, ñu jël ñu hôpital Ourossogui do au lieu que ñoom ñu déclaré accident de travail bi. Seen oto lañ ma jëlee pick-up yóbbu ma hôpital Ourossogui. Foofu sax mënoon naa fee faatu man. Parce que accident bu amee ci entreprise, li nga war a def, da nga war a woo ñi nga xam que ne ci loolu mooy seen liggéey. Parce que boo dee xool sapeur fa ak ñi nga xam que ne ci tey jii cas yu mel noonu la ñuy topp. Yaa ngi dégg? Mais ñoom ñoo ma jël en charge seen oto bopp yóbbu ma. Foofu rek erreur la. Bi ma ñëwee hôpital def nañ seen liggéey, jël nañ xaalis faj ma. Mais un mois laa fa am, 15 jours.
Ci hôpital bi.
Ci hôpital bi. Ma xaw a tane, sama waajur bu jigéen di sàkku ma ñëw Touba. Man leen damay ñibbi si Touba, ñu indi ma Touba. Bi mu indee Touba ji ma sama mbokk dañ raxasu man complètement pare ci man. Dem naa ba loxo bi agsi woon si conc. Faj mu bon ak ñàkk taxaw moo tax mu ñëw ba ñu dagg ko si mbagg bi, loxo bi instant yi. Ba laajee moom summi ko wan leen ko, dana ko summi wan leen ko, dañoo mujj dagg ko immédiatement fi nga xam que ne mooy ci kaw, xam ne desatul dara wax dëgg Yàlla. Mais nii loxo bi ba tey nii wéragul carrément, daa am ay douleur. Mais ñàkk maa fay sama alal li ma war a fay, ñàkk fay ma sama salaire moo tax ma mën a am faj mu baax. Ba nii may waxee yéen damay dund ak métit boo xam ne bu ma dikkee daa toog une semaine wala 15 jours yoo xam ne du ma nelaw. Waaye nag dina am benn ndaw boo xam ne dama ko bëgg a dugal. Moom mi nga xam que ne doon na bokk di liggéey foofu. Salariat yi bi mu ko bi Yàlla dogalee mu am ñu toog lu mat 5 ans ou 6 ans yoo xam ne jotuñu salaire. Sama kilifa la. Yàlla dogal na man ak moom bokk na si ñi nga xam que ne dañoo dund comme man manquement de salaire yi. Moom mu expliqué réellement ñaata weer ak maanaam li may wax ni, parce que Sénégal dañoo bëgg lu leer. Bu boobaa ma soog a ñëw ci yeneen détails ji des. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum, allo, waaw.
Teg ko ci micro bu ndaw bu ndaw.
Moussa Gabriel.
Bu ndaw bi, micro bu ndaw bi.
Maa lay siyaar, waaw.
Jox ma ko, jox ma ko. Tur bi naka la?
Gabriel.
Allo, monsieur Gabriel, maa ngi lay ziar. Waaw, ñun dañu amoon ak ñun la waa Sénégal Buzz 221, te dañu amoon entretien ak ki nga xamante ni moo di Cheikh. Moo am histoire bu ñu doon rencontré, mu bëgg maanaam mu xamal nañ ko ne yow ak moom yéen a bokkoon situation yooyu leen doon dund ci entreprise boobu. Léegi ñu bëggoon nga li nga xamante doon expliqué, ñu bëggoon nga indi ñu si ay leeral.
Tout d'abord maa ngi nuyu ñëpp ñi déglu ak suñu gaal xaw ma.
Waaw.
Dafa am benn rectification bu ndaw bu ma bëgg a andi si li nga wax boobu, c'est-à-dire bu ñu déggee ni maag moom ñoo bokkoon li ñu doon dund, dafa mel ni kon ci ñaari nit la yem.
Waaw.
Mbiru entreprise la.
Waaw.
Entreprise bi yëpp ñoo am problème.
Waaw.
Loolu laa bëggoon mu leer.
Waaw.
Léegi lan ak lan ak lan ban question nga am?
Maanaam moom, maanaam dafa xam ne que ne entreprise boobu maanaam dafa dañ leen amoon noonu ay bor yoo xam comme ni muy demee entreprise yi, ni muy amee si faral di amee si entreprise yëpp, mais moom dafa xam ne que ne maanaam yéen yow témoin nga ci li nga xamante ni moom loolu lay expliqué daal.
Ci salaire yi.
Ci salaire, maanaam si manquement, retard de paiement salaire yi.
Loolu dëgg la. Disons que mbir mi moom foo ko natt weesu na ko. Depuis 2019 ba léegi diggante bi.
Fayeeku na depuis 2019 ba léegi.
2022 reprendre nañu ba ñu fay 3 mois, mu arrêté waat.
Mu arrêté waat, waaw.
19, 2020, 2022 ba léegi ba fi may wax ak yow nii
Si début 2019 ba léegi fayeekul, maanaam retard paiement yi, est-ce que jox nañ wax, expliqué nañ leen lan moo ko waral quoi? Parce que des fois am na luy dal entreprise yoo xamante ni tamit pour mu fay am ay emploi day nekk problème.
Amul explication, amul dara. Même gis nga waa direction sax, maanaam man jamono jooju noonu fekk na sax man 2015 lañ ma affecté Dakar.
Waaw.
Mais man ci sama ci direction bi dañu dem ba gisatuñu kenn. Amul explication, amul note de service, amul rien du tout fi may wax ak yow nii. Ak bu nekk nag dem nañ ko pour rencontrer kii, maanaam waa direction bi, mais dara.
Mais yéen, est-ce que bi nga xamante ni comme que yéen ñi nga xamante yéen a doonoon situation, yéen a bokkoon situation yéen a doon dund, yéen bari woon ngeen ci entreprise bi, est-ce que sans jéem ngeen def benn collectif comme jéem a rencontrer ngeen wut solution daal? Est-ce que loolu def ngeen ci ay démarches?
Am nañu collectif, mais xam nga Sénégal ni muy doxee.
Waaw.
Collectif bi am na jamono boo xam ne mi ngi doon dox normal, mi ngi doon def liggéeyam, parce que jamono jotoon nañ sax gisanteeg ministre des mines.
Waaw.
Ancien régime bi. Omar Sarr.
Omar Sarr, waaw.
Waaw, jotoon nañ cee def ay démarches yu ay jéego yu am doole. Finalement dara mujjul antu ba régime bi ñëw ba léegi nii daal. Bon, mbir mi finalement sax ci yoon la mujj.
Ci yoon la mujj.
Mais li ma bëgg mu leer ci kii boobu ngay laajte noonu, ci collectif boobu ngay wax noonu.
Waaw.
Collectif bi dafa dem ba finalement turu collectif bi moom moo fa nekk.
Moo fa nekk.
Parce que xaalis dina génn.
Waaw.
Maanaam ñii jot, ñii jot nañu. Finalement xam nga ne xaalis fu mu dugg dañu ne da leen di féewale.
Leen di féewale, waaw.
Donc voilà, loolu moo tax, c'est-à-dire am na ñoo xam ni danañ leen may xaalis, danañ leen kii nii, mais du waxuma payoor de, mooy c'est-à-dire loolu mën naa wax sax ne xeetu guerre la rek.
Xeetu guerre la.
Mais loolu yëpp c'était juste pour néewal doole collectif bi, te effectivement loolu moo am. Collectif bi dem na ba fi mu nekk nii, ñii dañu wax ak ñii fii def ay pàcc yu bëri.
Mais yéen ñi nga xamante ni yéen a fa nekkoon en tant que ay Sénégalais, en tant que ay jeunes, tey jii ak gouvernement bu bees bi nga xamante ni ñëw na teg si jubal jubal jubanti, lan ngeen di réclamer, lan ngeen bëgg?
Jamono jii nii comme xel mën na dal.
Waaw.
Yaakaar xel dalagul, mais bon, ñi ngi dundee yaakaar. Ñu jubal, ñu jubanti li ci li ñu ne, parce que nag ay borom njaboot la ñu, sonn nañu lool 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 lool, bëgg nañu ñu dimbale ñu ci. Am na ñoo xam ne par exemple ñi nga xam ne seen contrat Matam lañ ko yóbbu, lañ ko defaree. Ñooñu jotoon nañoo jël seen i kii, seen i matuwaay ba dem ci ba porter plainte.
Waaw.
Ba tribunal jox na leen dëgg ba ñu war leen a fay.
Ñu war leen fay.
Ba ñu war leen a fay. Mais ñun ñi nga xam ne suñu contrat Dakar lañ ko defaree, ñun ba léegi sotteeguñu, mais ñu ngi ci procédure, mais sotteegul. Léegi nag li ñuy xam ne loolu la ñuy sàkku ci autorité yi bees yi. Ñu Parce que sonn nañu. Bu fekkoon ne coono bi dafa yem ci ñun, métti, mais dafa yegg fu sori ci njaboot gi. Am na njaboot yoo xam ne def nañu ñii, neexut a wax parce que dafa métti, ndax neexut a wax. Am na ñoo xam ne maanaam am na si seen i membre njaboot ñoo xam ne gaañu nañu parce que manque de moyen.
Manque de moyen.
Wallaahi, li ma lay wax ni du ay caaxaan, noonu la demee. Am na ñoo xam ne dee nañu ndax manque de moyen, parce que boo nekk toujours jabar yi des nañ, voilà, mooy loolu.
Mais yow ñaata, maanaam ñaata temps nga fa am yoo xamante ni fay, ñaata retard de salaire, ñaata mois nga fa am yoo xam fay ñu la ko yow?
60 mois.
60 mois.
60 mois.
Collectif bi, ñaata personnes ñoo si nekk?
Plus de 74 personnes la.
74 personnes.
14 personnes la, xam nga moom exactement, mais en tout cas c'est plus. Voilà.
Xam naa incha Allah dinañ fexe nu ñu gën a amee entretien, affaire yi gën a yaatu. Kon bu ko defee dañuy bàyyi Sëñ Cheikh rek mu gën a mu wéyal, mu yëg, mu continuer li nga xamante ni mooy explication yi.
D'accord, incha Allah.
Ok, jërëjëf.
Maa ngi leen di jaajëfal.
Wax na ko si.
Sëñ Cheikh.
Waaw.
Mu dégg sëñ ki nga xamante ni moo di sa confrère, sa kii bi nga xam moom nga bokkoon nekk foofu.
Waaw.
Li nga xam ne expliqué na ko. Entreprise bi, yéen ginnaaw bi nga xamante ni yow am nga jafe-jafe yooyu noonu, ba nga xamante ni faj nañ la ba jàpp ne wér nga, ba ñu delloo la say mbokk, ku ne xam na ne am njaboot fii Sénégal dafa métti, nga war a dundal sa famille, war a yor say doom, war a yor sa njaboot, naka nga doon dundee?
Waaw, muy lu doy waar rek, comme ni ko monsieur Gabriel waxee rek, ndax ñun ay jeunes lañ yoo xam ne dañoo amoon suñu yaakaar yëpp def ko foofu. Entreprise bi depuis 2008 la ko Ablaye Wade joxoon décret ma. Yaa ngi dégg, bi nga ko joxee, Yàlla dogal mu nekk mu am maanaam permis, am décret présidentiel. Bi liggéey bi commencé, Yàlla dogal na ñoom ñi fa jiitu woon amuñu woon ay contrat yu dëgër, mais bu ñu demee ba si biir dañoo defal ay contrat. Man bi may ñëw, usine bi ma nekkoon ba am accident bi, man maa ko monté, man maa ko monté ànd ak sama personnel, monté ko ba usine bi taxaw. Pour mu mën a leer, bu la neexee mën naa la wan image usine bi, su la neexee mën naa la ko wan après nga jëlaale ko, dugal ko si biir. Parce que ñun li ñu premier risque bi ñu mën nañ faa faatoo, parce que entreprise bi ñu koy monté risque la woon. Amoon ñu daal sécurité bu baax, amoon ñu tenue bu baax, amoon ñu même sax booy suudee sax amoonoo yenn casque yu baax yooyu sol. Sa ku ne xam ne ne mbir soudeur dafa garaaw, sa bët sax mën na ci yàqu. Léegi l'essentiel bi nag, ñun bi Yàlla bi dogalee mbir mi sotti ba entreprise bi taxaw, ba mu commencé di employé, commencé génne phosphate, di liggéey, di liggéey engrais, di ko produire, ñu defal ñu ay contrat au durée déterminée, ñu am ci ndog bii.
Mais est-ce que tamit comme ni nga toogee nii, ku la gis, maanaam ku ñu wax ne sax kii maanaam Yàlla dogal dañoo dagg benn loxoom, est-ce que affaire mënuñu ko wan tuuti rek ñu xool wala du mën a nekk?
Waaw, loolu mën naa nekk, parce que ñun lu ñoo bëgg lu leer, parce que boo dee xool Sénégalais yi, pour mu leer rek, première chose, contrat bi moom la ñu am, contrat durée déterminée, mi ngi ni CDI. Bu contrat bi passé, ñun boo dee xool, ñun it dañoo amaat leneen loo xam ne ay firnde la ci lu ñuy wax. Suñu médecin bi ñoon suivre, suñu certificat médical bi ñu mujj defar, mi ngi nii, seen Sara moom mi ngi dëkk Thiaroye. Kii ginnaaw Yàlla ñun ci lañ sant Yàlla. Yaa ngi dégg, bi loolu amee tamit, ñun bi ñu liggéey seen ordonnance yi yëpp a ngi nii. Ñun waxuñ ay wax Sénégal, dañoo bëgg lu leer. Ordonnance yi nga xam kenn ñu ngi noonu, ñu ko jënd, ñu ngi nii. Suñu diplôme bi ñu jëlee mi ngi nii, contrat.
Certificat de travail.
Certificat de travail. Kon xam nga ne ñun nekkul ñu làmbatu fii, suñu ñaar loxo la yor. Yaa ngi dégg. Deuxième chose, suñu soxna, comme ni nga ko waxee noonu, suñu certificat de mariage mi ngi nii. Suñu soxna, Yàlla dafa dogal mujj bi situation yi méttee, daa mujj ne dem kër yaay bi toog, parce que ñun li ñu dund mënut a ànd ak maanaam situation yi métti na, jotuñu salaire, jotuñu dara. Mujj gi mu ne dem kër waajuram toog xaar en attendant. Ni may wax ak yow nii, depuis 2019 ba tey nekkuma ak moom ndax situation bu métti.
Jotoon ngeen am njaboot wala?
Amoon nañ ñaatu tànk. Sa mbir mi bi mu amee, Yàlla dafa dogaloon man li ma doon fayu ci laa doon ko yore, ci yor sama njaboot, sama man maay premier responsabilité ci moom. Yaa ngi dégg, mu bàyyi waajuram ñëw di ma sëyal, nekk soxna su baax. Situation yi méttee, demut ngir daa metti, mais dafa dem ngir toog en attendant situation bi tax mu dekkante wu, parce que man ko war a yor, war a yor xale yi ñoom ñëpp, la nga xam ko mu laa war a def mënuma ko na ma ko bëggee. Mu dem toog kër waajuram di débrouiller, di yor xale yi, lu ma am di ko jox. Mais moom mi nga xam ke ne mooy kilifa gi, Moom laay interpellé ak état ak président Diomaye ak président Ousmane Sonko, nañ def lu ñu war a def, parce que ku ne xam ne lii lu metti la. Seen nga arrière yi ñu mujj a fay Sénégal dafa bëgg leer. Seen nga ñun bi ñu mujjee fay salaire mi ngi nekk le 2 2022, le 31 octobre.
31 octobre, waaw.
Waaw, ci la ñu mujjee fay ay salaire. Yaa ngi dégg, yoo xam ay avance la, 3 mois la ci lii, 3 mois la ci dikk 2019 ko tey. Xam nga lii ay preuve laa ci bëgg. Loxo bi man mën naa leen ko wan pour mu leer, parce que man du ma wax loo xam ne dama koy nëbboon. Gis nga lii du ay caaxaan. Ma leen wax pour ngeen mën a xam, Sénégalais yi dañoo bëgg lu leer. Bu la neexee mu jël ko fa après dugal ko si. Ñun nit lañ koo xam ne duñu waxuñ, nekkuñ koy waxantu. Li ñu wax lu leer naññ la. Li ñu bëgg nag mooy gis nga ne ko sama naataango monsieur Gabriel waxee, ñi nga xam que ñoo nekk Matam ñoo mujj yóbbu mbir mi justice. Léegi nag bu ñu ko yóbbee justice, justice jox na leen dëgg, dañ leen war a fay.
Projet bi kañ la woon? Loolu kañ la woon?
Projet bi ñoom, projet bi ñu ngi ko dugal depuis fin 2021. Booba nguur gi fi njëkkoon a nekk moo taxoon amoon ci changement, mais nguur gi bi mu ñëwee, buñ ko laajte waatee dañu leen jox dëgg.
Mais yow comme ya sànq yaa ngi expliqué ne entreprise bi kilifa gi ko moom, yow ba xam comme nga maanaam yow bi nga xamante ni mbir mi dal déplacé wu na ñëw sa kër seet si la, wala yaa ngi doon coordonné wu ak moom, doon déggante ak moom wala?
Waaw, kilifa googu man dëgguma la wax, kilifa gi ko moom, man doon naa def la moom su moom commencement bi déggante woonuma ak moom, may def ay démarches ba xamante ak moom, ba ni may waxee woon nii maa ngi numéro téléphone, damay dem këram. Ba ni may ñëwee Touba fii, Ndakaaru fii, moo ma joxoon rendez-vous ci semaine koor bu njëkk bi. Mais bi ma ñëwee dama ma mënuma la recevoir, il faut nga bàyyi ba semaine prochaine. Ma def ma samay déplacement, ma ñëw. Sa man li ma déplacé ak yëpp moom joxuma ko, sama moyen ni bopp la. La nga xam que ne ñu ngi koy def mooy ña fa nekk ñoom am na benn somme bu ñu leen di dugalal xaalis pour ñoom ña fa nekk mu yem si ñoom, saaru cromp la, du salaire dara.
Ñi nga xamante ni ñoo fa ñoo nekk
ñoom ñoo nekk foofu Matam, am benn koo xam ne daa bokk si ñoom jiite mbir mi. Yaa ngi dégg? Mais man su ma ko woowee wax ko sama problème, bu ma dugalee tey dara, bala maa dugalal dara damay wax ba sonn. Sa loolee muy dugalal faj du dara, may la goo xam ne ñu ma ko jox, su ma ci jëndee ordonnance sax du mat. Booba tey sama moyen bopp laay góorgóorloo di jéem a débéré nu ma yore sama bopp ak lu ma mën a soutenir samay njaboot. Nii may waxee yow nii, ñàkk am fay lañ ma war a fay ak ñàkk fay samay salaire, ay salaire ak indemnité de travail yi nga xam te ne ñu ngi ko war a fay comme accident travail yi ñu ko war a fay ci ay ndàmpaay, bu ñu ma ko joxoon bu aajee génn réew mi sax damay génn réew mi.
Yow bokk nga si ñi nga xamante ni maanaam ñoo mujj yóbbu mbir mi si yoon, yow si nga bokkoon wala yow bokkoo si?
Ci ñooñu laa bokk, parce que ñoom dañoo def seen procédure, boolewuñu ma ci. Yaa may dégg? Jotuma benn këyit buy firndeel ne man bokk naa ci procédure bi. Yàlla dogal bokkuma ci fichier bi. Man ci ñu nekk Dakar laa bokk. Ñi nga xam que ne ci Yàlla dafa dogal bokkuñu ci fichier bi nekk Dakar, ñu nekk Matam. Bi ñu ñëwee tamit, comme ni ko saa waxee, ñoom ren dem nañoo def effort pour rendre justice, pour jébal mbir mi yoon, pour mu def liggéeyam. Foofu nag damay lancé procureur de la République, six bi nga xam que ne moom moo nekk six bi nga xam ne moom mooy jiite li nga xam que ne mooy dëgg ak yoon di ko àtte, na xool nu mu gën a rafet ak nu mu gën a baaxee mu jëm a def liggéeyam. Ndax Ousmane Sonko kat dafa laajte jub ak jubal ak jubante, ànd ko Ousmane, monsieur Diomaye Faye, Ousmane président Diomaye. Léegi nag li am solo mooy comme jub ak jubanti lañu woote su ñun, dañoo xeex ci procès bi, ñu ngi seen nii li Yàlla dogal si ñun. Mais depuis 2018 ba tey ñi ngi xeex ànd ak ñoom. Ba aajee naan recommencé def nañ ko, ba aajee sànni xeer def nañ ko, ba aajee doorante def nañ ko. Ngir lan? Ngir bëgg ñoom lim ñu procès bi ñu wan ak maanaam lim ñu jaay day nu sëkk, muy procès bi ñu jaay moo tax ñu ñëw engagé wu ba Yàlla def ko mu nekk premier ministre, mu ne nañ ko falal Diomaye, mu Yàlla dogal Diomaye jàll. Léegi nag li am solo ba am solo, comme président Diomaye bi nga xam que ne moom moo fi nekk ak njiit gouvernement bi, seen jëwriñ di Ousmane Sonko, damay ñaan ñu def seen liggéey. Ma leen di interpeller encore une fois, ñu xam ne mbir mi lu sérieux la, parce que bu nekk ndaw jeune âge de 27 ans, amoon soxna ak tout tànk, commencé fonder sa famille, am yaakaar sa jëmm, 2015 sa loxo dagg, depuis boobu ba tey nga topp ci di daw, mënoo ko am jusqu'à présent. Depuis 2022 3 mois la ñu fay, 2019 ba tey jotuñu salaire. Ci diggante 2019 ak 2025, 3 mois la ñu ci fay yoo xam ne amal nañu këyit boo xam ne xamal nañu fay nañu, muy këyit yi ma la wan nii. À part ça, li ñu maye lay jaar ci kaw, jaar ci keneen koo xam ne dañ ko faa teg, mu di ko partagé, mu xool ko ko neex mu jox ko ci. Mais man mii wax yow nii, jusqu'à présent maa ngi dund jafe-jafe ak situation.
Affaire yi, mbir yi, affaire yi, ku ne xam na ne maanaam métti na, ku ne xam na ne aussi yor famille Sénégal métti na. Si diggante bi nga xamante ni yëf yi dal na la, maanaam yan situation lan nga ci dund lu métti loo xamante ni doon des ñu dagg sa loxo rek doy na, mais yan situation nga ci dund lu métti loo xamante ni dootoo ko fàtte sa àdduna?
Waaw, li ma laaj nag frappé na ma lool, ndax situation bu njëkk a dund, man dama reefe woon, nekk ndaw boo xam ne dama am détermination, am gëm-gëm pour liggéey, pour jariñ samay waajur, surtout sama waajur bu jigéen. Ndax man sama waajur bu jigéen la, sama waajur bu góor dafa wàññi ko, maa ngi ko ñaan Yàlla Yàlla yokk leeram. Ma nekk doomam, Yàlla dogal ma dem wuti ji, am ay rakk yu topp sama ginnaaw, ñu yaakaar ma. Ma dem ca bërëb liggéeykaay bi di liggéey, li ma am di leen yónnee, ñu yaakaar ci man. Ñu dem ba 2015, ma xëy def sama liggéey ni mu waree, machine bi jàpp ma, dagg sama loxo ci daggin woo xam ne daggin bu doy waar la, bakkan xajoon na fa. Sa man damaa mën a wax di wax, mais am na ñeneen nit ñoo xam ne su aajee wax dinaa dem ba wax ko, ñoo xam ne am nañ jafe-jafe jusqu'à présent kenn déggu leen, parce que fa ñu waroon a waxee wala boog situation yi ñu waroon a am pour ñu mën a leen a dégg mënuñ ko am. Mais nag sama jëmm, li ma gën a frappé man mooy sama loxo bi ma ko dugalee ci biir concasseur bi. Ku ne xam ne concasseur moom, ku ne xam nga ko, day dëbb ay xeer. Su ma yóbbu, su ma dëbboon ci biir, yóbbul ma ci biir, damay faatu fa yàllaaw. Suñu borom dogal nag ma jaayante ak Yàlla ne Yàlla bu dee waree am, daggal sama loxo. Man maa choisir nekk handicapé, man maa choisir loolu, parce que dama am lu ma war a jouer ci sama vie li ci des, parce que sama waajur bu jigéen man la am, amul keneen, ma war koo jàppale, nekk soutien de famille am. Yàlla bu dara tëwul dogal ñu dagg sama loxo ci anam goo xam ne.
Bu seen dégg sa xol rek. Su Cheikh, bu seen dégg sa xol rek, ku ne xam na ne yëf yi moom métti na trop. Comme ni mu ko waxee rek, nekk jeune, macha Allah, di liggéey, di jëriñ say waajur, yor sa famille, yor say doom, xëy suba ndogal lu mel nii, lu métti, lu méttee nii dal sa kaw. Ku ne xam ne wax dëgg Yàlla du lu yomb quoi. Mais aussi tamit Yàlla moom lu mu dogal si jaam rek daa fekk daa gën daal. Mais sant Yàlla, affaire yi mënoon na gën a méttee nii. Yàlla xëy na boole yaay ak doom yóbbu, xëy na boole mag ak rakk yóbbu, xëy na boole nit ak soxnaam yóbbu. Affaire yi mënoon na gën a métti, mais sant Yàlla. Aussi tamit, comme ni nga ko waxee rek, ñi ngi interpellé waat encore une fois ñi nga xamante ni ñooy président, mooy suñu justice réew, parce que dëkk bi dafa bari lu ñu fiy génn di jooy justice. Te ñun bi ñuy nga xamante ni ñu ngi doon, askan wi ñu ngi doon xeex pour combattre li nga xam moo fi nekkoon, surtout pour bëggoon maanaam lu ko gën nekk fi. Bu ñëwee tamit gisaat ay Sénégalais yoo xam ne ñu ngi dundaat même chose que li fi nekkoon, day mel ni yëf yi ba léegi changement amul ba tey. Mais sëñ Cheikh, affaire yi xaw métti na, mais tamit foofu maanaam nga bësante sa xol, ñu àggale waxtaan bi. Fi nga tolloon noonu.
Waaw, ci situation bi mu nekkoon mooy li ma gënoon a frappé mooy ma nekkoon ndaw bu am dama détermination, soxlaawu ma dàll, soxlaawu ma bu soxlaawu ma yére. Man lu ma masaa liggéey bu yor dee dama ko yóbbale sama waajur bu jigéen, parce que Yàlla dafa dogal ñu nekk ay xale tout tànk, suñu waajur bu góor Yàlla dogal mu teel a wuyu ji, ñu war koo taxaw ci côté yëpp. Ma nekk ndaw boo xam ne bokk naa ci acteurs yi gën a nekk première fois nekk taawam, war koo soutenir. Yàlla dogal doomam loxoom wàcc ci anam boo xam ne anam bu doy waar la. Bi loolu amee, ñu yaakaar ne dinañu taxaw na ma waree, ñu dig ñu ay dig. Booba am na benn directeur général bi muy wax, moo nekkoon directeur général bi, mais instant yi am na ku mu changé, am na kenn ku fi nekk. Bi mu ñëwee dig ay digam wax ba ñu jógee hôpital Ourossogui la mujj a xam suñu dara. Bu ñu soxlaa ay ordonnance wala am luñ bu ñu soxla pour jënd garab, dañuy woote ba sonn, ñu mel ni ku ñuy sarax, ñu soog ñoo jox.
Est-ce que bi nga xamante ni ndogal bi dana la ak léegi, li nga xamante ni jël nga ko def si sa faju loxo bi nii, mën ngaa xayma si ñaata la toll?
Waaw, ñoom commencement bi doon nañ ma jàppale ci paj mi, mais bi ñu demee ba nga xam que loxo bi cicatrice wu na.
Li nga xam ne yow yaa ko si defal say propre moyen.
Loolu xaalis bu bëri la, mënu ma ko wax, parce que man li ma yoroon ne ko si néew ñu ma koy jox ma ko cay def. Yaa ngi dégg, samay mbokk, samay mag bu góor, li ma yoroon ne ko si néew da ko cay def. Dafa bàyyi woon tukkeem, dafa génnoon bàyyi tukkeem ñëw, la ma yoroon lépp mu def ko si ba mu jeex tàkk, mu nekk à zéro ngir man ma mu sofe ma rek. Yaa muy dégg, liñ ci def ci xaalis bi ñu ko bëggoon xayma lu bëri lay doon, parce que kon xam ne paj moo xam ne bakkan lay sawee, kooku doo li nga ciy def sa dox mënu ko calculer, parce que xaalis bi day bëri. Da nga def bonne volonté yi nañ def, keneen koo xamante ni Yàlla bool na ko si na def, di nga def loo man ak loo mënul. Yaa muy dégg, ba Yàlla suñu borom dogal ñu sant Yàlla. Ñoom nag doon nañ ci jàpp ci paj mi commencement bi, mi ñu demee ba ñu commencé tane, dañoo arrêté li nga xam kenn moom la ñu doon def. Léegi ñu mujj débrouiller ak suñu moyen bopp. Ni ñuy waxee yow nii, loxo bi métti bi mu métti, mën na ma cee seede ci Yàlla. Sama waajur bu jigéen mën na ma seede, bu commencé métti douleur bi, naa toog une semaine yoo xam ne du ma nelaw wala 15 jours. Su ma leen wooyee téléphone di leen ko wax en tant que patron yi, dañaan ma waa dégg naa la, Moom kilifa gi nga xam te ne moom entreprise bi, su ma waxee loolu, waa dégg naa la, damay patienté wu toogaat 2 jours, 3 jours, waat ko, mu ne ma da ngaa yàkkamti, dina wax naa ko def. Mujj gi daf may jéppi. Finalement su ma demee ba ma xam ne som naa ba sës, ma dugale woon benn 60 000. 60 000 lan la man ci man, ci loo xam ne tamit dafa yor seen famille, toog lu mat daanaka 60 mois yoo xam ne fayu ko. Yaa ngi dégg? L'essentiel bi, man li ma bëgg mooy ñu xool li ñu war a def, ñu def ko ci man, parce que nag Sénégal am na ay bonne volonté. Parce que bi ma njëkkee lancé vidéo yi, am na ñu génnoon, am na ci ñu nekkoon Sénégal, ñu nekkoon bitim réew, ñoo xam ne doon nañu woo, dama def, dama envoyé seen geste, may boole ak li ma yor di jënd ay garab di faju. Mais nii may wax yow nii, bis ngeen ma déggatul ma génn, su ma deyee bu leen bett, parce que sama métit bi mën na ma faat. Nii may wax yow nii, bis ngeen ma déggatul ma génn, su ma deyee bu leen bett, parce que sama métit bi mën na ma faat. Parce que man li may woyaale man maa ko xam, man li may woyaale man maa ko xam. Sama soxna xam na ko, sama yaay xam na ko. Waaye su ma commencé dikkal, loo nekk nekk nit, boo ma xoolee li ma yërëm. Loole nag nattu suñu borom la, waaye nag daa am fu mu ko jaarale. Su ma lii daloon ci mbedd mi, du ma ko jooy fenn, mais damaa dal ci entreprise boo xam ne état moo ko reconnaître, mu nekk entreprise boo xam ne day di xëy di génne ay milliards, ku ko moom tamit yor ay milliards di may ay nit ñoo xam ne ci télé yi ak ci média yi xaalis yu dul jeex, ba pare mën a bàyyi benn simple employé bu loxoom gaañu foofu dagg, xam ne bakkanam xajoon na fi, mu jaayante ak Yàlla nekk handicapé. Boobaak tey nag tàlluma kenn loxo, damaa nekk Touba di góorgóorlu. Su ma ñëwee Dakar góorgóorlu, wut suma bagage lu mu néew néew, dem jaay di suturlu sama bopp. Ndax kat man damaa gëmoon liggéey, ñu yar ma ci liggéey, sama waajur yar ma ci ay liggéey, yar ma ci gëm sa bopp. Kon nag ins bi ñu toll nii, bi lii amee ba nëgë ni loolu, ci loolu laa nekkoon di ko suturlu, mais sama moyenu bopp laay débrouiller di liggéey, lu ma am di dimbali samay tout tànk, di envoyé sama soxna, sama yaay soxna pour mu soutenir xale yi booleeg li ma am. Moom it ma koy ñaan, ma koy nuyu en passage, parce que jigéen la boo xam ne bi lii bi muy dugg si man lii am na, moom bàyyiwut ba ma am accident, ba ma nekk nit càndang ba am ñaar loxo mu dugg si man. Bi muy dugg si moom fekk na am na accident travail, mais booba gars yi ñu ngi commencé woon di fay, ndax 2016 2017 laa ko takk. Yaa may dégg? Fin 2016 2017 laa ko takk. Yàlla dogal mu ñëwee fekk lii am, mu ne ma dama lay jàppale. Mu ne ma léew man jàppale ne sa ñaar loxo yëpp a mat, man maay ki lay sëyal te dinaa la jural doom. Boobu métti woon na trop, mu bàyyi ñëpp ñu ko bëgg bëri loolu, mu nekk xale bu ndaw, mel na mu war a mel, fees dellu place am, ñëw toog du ma muñal. Traitement yi am na ba couvre-feu bi, affaire yi métti métti ci man. Dem gi mu dem nii, loolu moo ko waral, mais demut ngir sàggane ma, demut ngir toroxal ma.
Waaw, suñu Seex, li ngay dund metti na, ku ne xam na ne ñu dagg sa loxo metti na, mais nga dolli ci bëgg a faju, amoo loo fajoo, te ñi la ñi fi nga xamante ni fa la Yàlla jaare dogal bi, bu ñu defee ay moyens yu ndaw ku si néew, mën nañ la lu dul faj sax, mën nañ la faj ba teg la si ay conditions yoo xamante ne dootoo soxla maanaam lu bëri ci sa àdduna. Mais en tant que jeune, comme yaa ngi koy wax tey jii nii, ñi nga xam ne ñooy ay bonne volonté dañuy seetaan, képp koo xamante ni maanaam bëggoon, Yàlla dogaloon na mu bëgg la jàppale, maanaam yow naka lay def ba jox ko yow ak fan lay jaar ba jàppale la?
Waaw, effectivement man sama numéro 77 la, mais damay laajte, damay lancé benn message. Sénégal dañoo naqaree waxal, naqaree dégg, parce que boo xesee génn wax, sa xol tooy, nga jooy, nit ñi xamul dañuy jàpp ne da nga nekk ci site internet wala nga nekk koo xam ne da ngaa toll te solo du ko tàllal n'importe qui. Man nag woo naa képp koo xam ne bonne volonté nga ci mbir mi, parce que lii dafa nekk cas boo xam ne en tant que nag ki ma ci njëkk a woo xam te ne moom moo nekk suñu gouvernement, muy président Diomaye Faye ak njiitam di dawrinam muy Ousmane Sonko. Bépp bonne volonté boo xam ne foo mën a bokk nag, foo mën a bokk laa la wax de, moo xam nga bokk ci état bi, moo xam bokkoo ci, maa ngi lay woo nga dugal sa loxo ci mbir mi, ngir nga xam ne bis boo sawee Cheikh Diouf ci li muy dund nii, sawee nga bakkan. Sa Yàlla suñu borom ne nee na képp ku sawee bakkan, kooku payam ëllëg yamal xiyaam mën nañu koo natt ci pay bu ëpp gën ci pay. Sa it ay tout tànk laa yor, sa man lañ yaakaar, sa mënuma yenn saako, mënoo menee baru ji. Li ma man mooy ñu jox ma li ma war a jox, ma xool li ma ci mën a ubbi, man ci investir, mën a liggéey, mën a former sama famille. Aw ma kër gu ma nekk, fu ma nekk nii, Yàlla xam ne dama ko àbb.
Fi nga dëkk si Touba.
Dama ko àbb Touba, dama ko àbb, du sama kër. Sa sama kër ak bopp laa bëgg. Sama njaboot instant toll nii, li tax ñu ñëw seen kër waajur ñëw toog, loolu ci la bokk, parce que nekkuma sama kër ak bopp. Deuxième chose mooy situation yi may dund métti na métti goo xam ne Mënoo koo bokk ak dëkkaan ci kër jàmbur. Kër moom fekk nekku sa tur, du sa kër. Kër famille laa nekk. Li am solo ba am solo mooy ñu xool ka ne lii nag cas bu sérieux la, te laa ci mujj a wax nag, parce que wax naa li ma waroon a dégg ci jamono état bële. État bi état bu bees la, dañoo woote jub ak jubal ak jubbanti. Ñun Ousmane Sonko jaral lañu sax tey la woon suñu bakkan, Yàlla ñu sawee. Ñun bokk nañ ci bépp nii daanaka, parce que luy bakkan di laaj rek ñu jox ko, joxe nañ ko. Yàlla dogal faatuwuñ ci. Naa na rek ma seen daan nañ ci kaw tëli bi, tur nañu ndox mu tàng, def nañu lu ne. Kon ngalawaay yéen ñi nga xam te ne mooy jub ak jubal ak jubbanti, muy bonne volonté yi, muy Ousmane Sonko, muy ku bokk gouvernement bi, muy képp koo xamante ni maanaam député nga wala ngay ministre, nañ si jàpp. Parce que mbir mi mu amee, am na ay ministres yu ma ko yu ma yu ma yu ma yu ma doon waxal, du leen bëgg a laa si mbir mi. Dégg nañ ko nag, xañ na dañoo jàppoon ne mbir mi sérieux. Kon maa ngi lancé message bi pour ñoom, bu ñu ko déggee ñu xam ne li ñuy wax lu sérieux la. Document yaa ngi nii, mu nekk lu leer nañ, ñu nekk luy foofu. Ñu jàppale ma, may interpellé ministre ki nga xam que ne moom mooy justice Sénégal ak ki nga xam que ne mooy procureur de la République. Ñun dossier bi jaar nañ fi ñu war a jaar, déposé nañ fi ñu ko war a déposé, ñu ngi topp procédure bi, di ñaan tamit yoon xool li ci war mu def ko ci bañ jot suñu àq ak suñu yelleef.
Bi yow bi nga xamante ni yow da ngaa dem maanaam déposé sa plainte boo xam ne yow en personne yaa ko déposé, wala plainte bi nga xamante ni moom la seen collectif bi déposé woon, ci plainte boobu nga bokk?
Waaw, man nag effectivement ñoom bi ñu njëkkee ñëw Touba bi, ñoom ñi nga xam que ne collectif bi nga xam que ne ci ñoom ñoo def seen déposé fii Touba, fii Dakar, bi ñu koy def maa ngi Touba. Yaa ngi dégg, man nag Dakar Touba la laa nekk, damay baagante rek parce que mais l'essentiel bi ñu déposé seen plainte yëgal nañ ma ko, mais booba samay dossiers yi ma yore pare pour ma jox leen ko. Yaa may dégg, ñu laaj ma ko, fekk man am naa ngànt ci mën a déplacé wu ñëw, ndax déplacé wu Touba ak Ndakaaru, bu fekkee koo xam ne yow sama yoon demewul noonu, da nga koy waajal. Léegi man ci laa jug nag spécial pour ñëw, pour dem fi nga xam que ne fi la yoon nekk, dem fi ma war a jaar pour déposer sama dossier. Déposé naa ko, jaar naa fi ma war a jaar, déposé naa ko à niveau de inspecteur de travail, déposé te ñoom nañ ci def ñu war a def. Yaa may dégg, liñ ci war a def nañ ko ci def. Bu ñu paree, ñoom ñi nga xam que ne ñooy waa entreprise bi, nañ ci def li ñu ci war a def. Dossier bi nañ ko liggéey ni mu waree pour jébbal ko fi nga xam que ne moom mooy justice de la République wala justice de la Ah.
Procureur. Procureur de la République.
Procureur de la République. Procureur de la République, bu ñu ko déposé, bu ñu ko joxee, moom dina xool liggéey bi, lii li ci war mu def ko. Parce que man jeune laa boo xam ne lii dal na ma te ni ma leen expliqué yëpp xam ngeen ko, dégg ngeen ko, amul lenn lu ci nekk loo xam ne ñu ngi sikki sàkk la. Léegi nag dafa am loo xam ne du samay mbir, ñoom seen liggéey la, damay bàyyi ñu def seen liggéey. Déposé naa ko war a déposé. Avocat bi nga xam que ne moom moo war a topp dossier bi ak ki nga xam que ne moo yore dossier bi, loolu lépp seen liggéey nañ ko def ni mu waree. Parce que dama leen ko Ah.
Am nga avocat? Am nga avocat?
Non, avocat amaguma ko, parce que avocat moyen na koy fay. Mais ki ma jox dossier bi bu aajee avocat, xañ na ma su ma Yàlla dogalee man bonne volonté yi jàpp ci mbir mi, wala soit que ne ci ñoom ma comme fii nii mooy Sénégal.
Sénégal Buzz.
Sénégal Buzz, fii la lépp yi leere. Mën naa am ba ñoo egg foofu, mën naa am soppite dina ci am. Mais dossier bi moom instant yi mi ngi ci loxo ñi nga xam que ne mooy yoon. May bàyyi ñu def seen liggéey, parce que damaa topp mbir ba mu sës. Ku la jox rendez-vous na la ñëwal Dakar ñu waxtaan une semaine, koor gi nga ñëw, kooku bëggoon lu li may wax nekk ci moom lay recevoir gis la. Dem naa ba këram, mun na ma damaa génn, mënu ma laa recevoir ci semaine bi, bàyyi ba semaine prochaine. Mun ma toog Dakar nag jàpp 3 semaine, jàpp 4 semaine. Donc sama liggéey polyvalent la, mais des fois damay féete Touba, des fois ma féete Dakar. Moo tax ma ne kon naa def sama interpellation, ñëw fii ngeen seet si ma, ma wax ci li nga xam que ne moom laay dund pour mën ci am solution.
Macha Allah, kàddu gu mujj gi lan la? Ak nga tamit nga joxe waale numéro bi, comme ñi nga xamante ni Yàlla dogal na ñu bëgg laa, maanaam ñu bëgg laa jàppale ci li nga nekk.
Waaw, kàddu gu mujj gi mooy maa ngi sant ñi nga xam que ne Yàlla dafa dogal ñu nekk ay nit ñoo xam ne dañu ma bëgg booba tey ñu jàpp ma. Ma ci cité koo xam ne mi ngi nekk bitim réew, ñu koy wax Awa, bëggul ñu wax turam sax, mais moom xam naa bu dégloo dina ko xam. Moom ku nit la koo xam ne ku ma jàppale la, parce que jëmm la joo xam ne am na fu ma féete foo xam ne du wax ju ma mën a wax fii. Waaye nag di sant tamit Sénégalais yi, parce que am na ay volonté yi fi nekk, di sant waa diaspora bi, parce que tamit ñoom miin nañu bu baax a baax situation yi. Bu ñu gënee métti fin 2017, 2016, bari nañ ñu bëri si ñoom ñoo xam ne doon nañ ma soutenir, dama jàppale. Yaa ngi dégg? Kon dama leen di sant ñoom it, di leen remercier, leen xamal ne mbir ma fa mu tolloon ba tey ji ma wax yéen, changement amu ci. Ay diggaate rek lañ may dig.
Laaj nañ ma sax moom mi nga xam mooy kilifa gi, loo bëgg a liggéey, ma jël sama dëkk ba ci document, bind ci li ma man dim sama bilan, jox ko, na ko nangami nangam la ci sama xaalis. Mu ne daa bëri. Ka ko yor, ka yor dossier bi, ki nga xam que ne mooy rakkam di léppam, ne daa bëri, mënu ko koo jox. Mu ne wàññi ko, ma wàññi ko ba mu méngoog jamono. Waaye bii ba tey ba sànq heure moo ko jooytoo daal ba mu topp ko, mu dina yëkkati benn weccet jox ma, jàpp ne man loolee moom indi ci moom. Sama weccet boobu naam ke ne baax na, mais dafa am leneen lu weccet bi lu ma séq ak moom, mu war koo def. Sa loolu daa jot, daa war. May interpeller encore une fois président Diomaye. Président Diomaye, yow kat ku ne xam ne la dangaa woote woon jub ak jubal ak jubbanti. Sa Sénégal yi dañ leen a wóolu ba teg leen fi, ngeen saytu ñu ndaw yi Sénégal yi, jeunesse bi, parce que bari nañu mel ni man ak ñoo xam ne mënuñoo wax ak nga xam ne mën nañoo wax. Am lu mel nii, cas bu mel ni di ko dund sa amuñ fenn fu ñu ko jooyee. Kon man maa ngi waxaale sama tur, seen tur, ngeen jàppale jeunesse bi. Contrat yi ñu am sam nekk contrat yi valable. Bu ñu amee seen bërëb liggéeyukaay jafe-jafe, na yoon def liggéeyam, ñu ngeen taxawu ñooñu, xool ñi nga xam te ne tamit yàq nañ seen cër ak ñi nga xam te ne tamit dañoo ñàkk seen liggéey ci anam boo xamante noonu, ngeen saytu leen. Parce que lii métti na trop daal, ndax réewu justice dañ ko amutoon. Comme réew mi nag léegi am na justice, kon situation bu mel nii war na fi mën a jeex, war na fi mën a jeex. Parce que man mii génnee wax, damaa wax, mais am na ñu mel ni man ñoo xam mënuñu wax. Am na ñoo liggéey ci entreprise ñoo xam ne dañoo mujj ñoom daanaka dañoo dem ba mujj faatu, ñàkk seen bakkan. Kenn licencié wu leen, kenn adressé wu leen fenn, dañu seen i mbokk ñoo mujjee ñàkk. Lu mel noonu nag, comme jub ak jubal la jubbanti lañ wax, lu mel noonu dafay war a jeex. Parce que di ngeen a jaay Sénégal projet bi, ñoom ñu jënd ko avec fierté, ñi ñàkk seen i liggéey, ñi ñàkk seen i cër, ñi ñàkk seen i tànk, ñi ñàkk seen i jabar, ñi ñàkk seen lépp, sacrifié wu seen liggéey ngir ñëw ànd ak yéen. Comme teg na leen fii nag, ku ne xam na leen yéen a ngi liggéey, yéen a ngi def li ngay war a def, mais sas bi diis na. Mais bàyyi leen xel jeunesse bi, ñi nga xam que ne war nañoo am liggéey, nga wutal leen liggéey. Ñi nga xam que ne dañ leen a dàq ci anam yi noonu, ngeen xool sax entreprise yooyu, xool daan ñam war ngeen def ko si ñoom pour ñu delloo leen seen ak ak seen yelleef. Parce que lii dafa sérieux sa ñu mel ni man ñu ko dund sa lii. Billaahi wallaahi wa taalaa yi, man Cheikh Diouf de maa ngi wax sama tur di interpeller état bi. Suñu yeexee ci man, sama bakkan bu faatoo, wallaahi la sim en grâce de certaines entreprise bi ñoo tax ma sama bakkan ma sacrifié ko mu jeex. Parce que maa ngi dund métier boo xam ne en tout moment mën na maa dikkal ma am coma, sama feebar bi dikkal ma, ma faatu. Su boobaa sama njaboot ñoom ñooy torox, sama waajur moom mooy ñàkk. Su boobaa ñoom ñi nga xam que ne ñoo ma teg li kon ne dund seen bànneex di gundaandaat. Comme réew mi nag jub ak jubal ak jubbanti, képp koo xam ne sàccoon na réew xaalis réew mi, yéen a ngi koy woo teg ko si yoon. Ñu sàccoon suuf réew mi, yéen a ngi koy woo di ko teg si yoon. Kon nag ñun ñi nga xam que ne ñoo am jafe-jafe ci entreprise, borom entreprise bi ne jonn, njiitee ne jonn, war ngeen a woo teg leen si yoon, ñu lijjanti ñu ci nu mu gën a gaawee. Man ak ñi ma bokkal liggéey bi, ñi nga xam que ne toog nañ ay salaire fayuñ leen, sama bokk ak ñoom liggéey bi, sa am ndaw lu dugg sànq leeral. Kon loolu laa doon tëjee, di nuyu tamit.
Ah, joxaale numéro bi, joxoo ko.
Numéro bi jëleen 77 la 926. Képp koo xam ne war nga maa woo, war nga bëgg maa jàppale wala nga bëgg maa teg si yoon, sama numéro boobu bu ma ci wooyee da nga ma jot: 77 926 77 80, 77 469 47 47 43, 469 47 43, 77 926 77 80. Loolu mooy sama numéro téléphone. Di nuyu député bi nga xam que ne mooy Soxna Awa Seck dëkk Touba, parce que moom mbir ma ko waxee, am na avocat bu ma booleel, mais avocat bi liggéey moo yeex. Dem na ba may laaj ay numéro téléphone yi nga xam que ne mooy ñi nga xam ne ñoo jiite entreprise bi, ma ne sama xel doyatul ci moom, moo tax ma arrêté. Waaw, di xam Ousmane Sonko tamit na xool ñenn ci, am na ñoo xam ne bu jotee wax ko dinaa ci wax, na xool ñenn ci ñi nga xam que ne ñu ngi leen di fal, leen jox ay poste. Parce que poste bu ñu la ko joxee, moo xam député wala ministre, député yi ñu leen fal ensemble dañoo bëgg ñun askan bi leen fal. Man Pastef bu Touba laa bokk. Bu ñu amee jafe-jafe, bu leen ko waxee ñu ñëw taal bi jooy waaye négligé bi bëri na lool, sàggane bi bëri na lool, te askan bi am nañ fulla joo xam ne bu ñu waxee ba fal la, defoo la nga war a def. Su fal jotee tamit ñu jaar fan jaaroon rek. Li ci dolli quoi tamit, ministre yi nga xam que ne dañ leen fal ñu jiite leen, suñ yëgee cas bu mel nii ñu envoyé leen, ñu am ay preuve, war nañ cee saytu. Waaye waruñu ne ñun kat kilifa lañ rek, waruñoo wax lu mel nii. Parce que man lii nii am na ministre boo xam ne dem naa ba wax ko ba mu jot samay message, jot samay document ay tout, mais du ma jël téléphone, sama message tontu ma bi ba sànq. Su aajee duñ ba egg ci wax ko, dinaa ko wax. Kon lu mel nii dañ ca war a sóoraale bu baax a baax, parce que gouvernement bi, Ousmane Sonko, képp koo xam ne loolu faa teg sa sart yi nga xam que ne liggéey bi li mu war defoo ko, wala ngay def yoo xam ne bokku ci, ñoom dañoo wax jub ak jubal ak jubbanti. Comme Sénégal kon toog muy dox jaana fi. Kon nañ jéem a xool surtout ñenn ñi ñuy ministre wala ñenn ci ay député yoo xam ne leen teg fii, ñoo xam ne Ñi ngi askan bi leen lay seen problème, di leen jooytu seen i mbir, ñu mu nekk lu sérieux, ñu war cee taxaw su taxawuñ ci. Loolu taxul ñu fal leen. Loolu laa amoon ci li may wax. Di nuyu tamit waa assemblée yëpp, di nuyu tamit El Malick Ndiaye, di nuyu ki nga xam que ne mooy ki nga xam ministre des travailleurs, ñu koy wax Abass Fall. Maa ngi nuyu képp ministre tamit, di jaaree nuyoo bi teg ko ci Ousmane Sonko mi nga xam que ne mooy njiitu gouvernement bi, di wax ne foofu laay tegee, di wax di jërëjëfati Serigne Saliou, ndax Serigne Saliou de man daa am fu ma toll ci moom, ma bëgg ko lool. Yàlla boole ma ak ndawam li nga xam. Su ma sañoon du ma wax lii, su ma sañoon du ma agsi fii ak moom, mais damaa topp mbir ba mu sës, négocier ba sonn, mooy wax tey suba si biir ginnaaw suba. Moom nag ak ki nga xam que ne moom moo directeur général am mu teg ko fa, muy kilifaam di soxnaam, ñoom ñaar xam nañ sama situation, mais dañ maa sàggane. Bu ñu ma dugalee weccet, bala ñu ma dugalee weccet, des fois damay jëppi sax ay bu ñu wootee, boo ñu wootee dina jox dara. Dama menace boo xam ne man sama jëmm sax damay mujj jaaxle. Sa loolu yëpp ay preuve la. Maa ngi ak moom, su aajee dem ba war koo teg, man damay teg lépp, parce que seen fii nga xam que ne mooy Sénégal Buzz 221, fii lépp day leer. Man awma lu may wax di làqatu, ndax damaa sës. Man nag Serigne Saliou mi nga xam que ne moo ma booleeg moom, maa ngi koy santaat, ndax xam naa ne Serigne Saliou moo seetaanoon heure bi du ma tal la ñëw fii di wax, mais Serigne Saliou seetaanu ma benn yoon. Mi ngi may dimbale sama situation, di ma booleeg ay bonne volonté yu mel ni yéen ñi nga xam kenn déplacé nga di ma seet si, ñu may jàppale ci biir ak ci biti. Muy sama waa ji, muy Serigne Saliou, maa ngi koy sant, sant ko am fu mu tàmbalee fu mu jëm, ndax Serigne Saliou moom kenn du ko sant, ndax ku ne xam ne ne Serigne Touba dane mooy Saliou sama doom la. Ma juddu bëgg Serigne Saliou. Man ma nekk Fouta di liggéey, am fa lu mat 10 ans, parce que maa ngi fa dem fin 2007, 2008 ba 2013, parce que 10 ans laa am de carrière. Su ma paree sama liggéey ba sama métier mat ak lépp, mu boole ma ak ndawam. Ma jàpp ne Serigne Saliou dajal ma dara, parce que sama cofeel gu ma amoon ci moom, moom la ma dimbalee, boole ma ak taalibeem. Ma am natt bi fi ma jaar yëpp, ma jaar fi. Ci biir natt bi damaa jooy xaatu, nan laay def ba am soxna du mën a dimbale sama waajur bu jigéen, taxaw ko ci barke Sëñ Saliou. Nan laa maa def ba am koo xam ne dama koy tuddee Sëñ Saliou. Sëñ Saliou nag dëgg la nekku fi ci baatin, waaye mi ngi fi ci saa Sëñ Saliou jógu fi. Bi ma boolee lii am 2018, Xelcom 2018, Xelcom ko laa njëkk a ràññeeku këram gi nekk Ndobin ba Touba. Bi ma ñëwee ma nuyu ko, mu ne ma toogal, jëlu ngay dem ci tool yi. Ma Ahmed Aïdara men, Ahmed Aïdara maa nga ay image am yoo xam ne foofu laa ko njëkk photo woo ak moom. Délégué Amar mi foofu laa njëkk xamante ak moom. Yaa muy dégg mu délégué Amar mooy mu nekk bu baax, maa ngi ko nuyu en passage. Sànq maa ngi déggante ak moom, ak moom la nekk lu ñu expliqué fii. Man na ko ah man de sa employé la woon doon liggéey ci yow ba lii dal ma. Mu ne ma dinaa la taxaw, xaaral. Muy taal otoom di génn yi dem, ñu may wax ni mu taal otoom ci këram. Bu ñu demee Xelcom def liggéey bi ànd ak Ahmed Aïdara ak journaliste yeeg yëpp ba ñëw, maa ngay image fii. Mu départ këram di jóg tali pour dem Touba. Ma ne waat nii sama boobu na ko futeet wan ko sama loxo bi. Boobu amagul accident de travail bi, ndax Serigne Saliou moom tout le temps rek yaakaar naa ne muy wane boppam, ndax ñun lu ñu lépp lu ñu wax lu ne dañuy bëgg nit ñi Sénégal yi dégg ko xel ba ñu ko dégg xol. Te booba taxaw naa Ablaye Mbaye Peex ñu koy wan na ay millions di ko jox. Topp naa joto bi daw lu mat 50 mètres ou 60 mètres. Mu ne ko joxal ma ko 50 000, 10,000, 5000, 5000 la ma jox, na ma ñëwal Dakar. Koo xam ne yaa ngi ko ñëwal Dakar, joxoo ko adresse, joxoo ko numéro, joxoo ko dara. Yàlla dogal mu dara tawut. Fin 2021, fin 2019 yooyu, 2021, 2021 yaakaar la am accident de travail bi. Serigne Saliou ma dis ko mbir mii, ma dis ko mbir mi moom Serigne Saliou mu gént mu feeñu ma, dama sàllaaw de dina baax, sàllaaw de dina baax. Moom Serigne Saliou, man sama lépp Serigne Saliou la. Di waxati jërëjëf Serigne Saliou. Man bu ma ñëpp bàyyi woon ba mu des Serigne Saliou, man bëgg naa, ndax dimbale na ma fii, def ci man ni ma mel, dimbale ma, dimbale ma, dimbale ma, dimbale ma ba ma am dimbalal saayiru baatin. Ba ci accident am na après coow li fi am yépp, lii la ma leeral nañ. Ma woo naa ku jekk ko jege du ko ko expliqué na ko na ñëw ma jàppale ko ngir jëmmi Sëñ Saliou. Naam de du ma dara de, waaye am naa koo xam ne bu ko boolee dina ko jàpp. Sëñ Serigne Saliou kooku ndawam la, kookee rakk la ci moom. Bu aja dem bay wax ko na ko wax, kooku sàggane wax jooju.
Polémique bi bëri na, vie privée jàmbur du ma ci dugg, mais moom loolu yëpp xamoon naa ko, dara ump ma ci nag. Waaye jërëjëf Serigne Saliou. Xam naa nag du wax ji may wax ni dama ko wax ngir dama ko dund. Borom njurul xabaan nii, borom daara njurul daf maa taxawu. Su man aw ma ku dul Serigne Saliou, ma ñëpp bàyyi woon de Serigne Saliou, man bëgg naa barke Serigne Saliou bari dërëm Serigne Saliou na ma dimbale, mais dafa jot mu taxawu ma barke Alxuraan karim.
Macha Allah, jërëjëf mbokk yi nga xamante ni ñooy seetaan. Kon kooku ñu jàkkaarloo mooy Sëñ Seex, di jeune boo xamante ni macha Allah, maanaam fanweeri atam sax maanaam bu matee mi ngi soog a mat, mu dund loo xamante ni lu metti la. Waaye comme ni ñu koy waxee rek, moom mën naa ne wax na lépp, waaye tey su ma bi ñu jàkkaarloo moom suñu yaram dafa daw. Am na yenn yoo xamante ni jàpp ñu woon ne si réew mu mel ni Sénégal li danga ko fiy dund. Waaye képp koo xamante aussi tamit yaa ngi dund jafe-jafe yoo xam ne yu mel nii la, numéro yi nga xam ne def nañ ko si bas de l'écran bi, boo si wootee rek incha Allah rabbi dinañ jokkoo ak yow. Ñu ngi leen sant baax, di leen gërëm, di leen jaay.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Ki nga xam ni moom mooy boroom kër gi dafay bëri doole lool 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 sax. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.